Quelques kàddu. Man de noonu laa mel, même Sonko bu toogee, lu ma koy wax dama koy wax de. Malika, yow lañu wóolu, ndax Malika sonn nañu. Gestul nga xool sa ginnaaw, loo gis? Inondation. Loolu moo tax jeunesse Pastef ak jeunesse coalition ñi takku ba mu dëgër këcc, takk seen tubéy, ànd xeex, ñu wóolu la, teg la seen kanam. Mais nag yow mii ñu wóolu jiital la, gënoo leen, da ngay tëdd nga doon koo xamante ne que kuy jël coton fat noppi, nga muñ, uuf leen, nga xam ne que sa njaboot la. Moo di ñu nekk opposition, parti au pouvoir ne sont pas des ennemis. Toujours nekkal nit koo xamante ne que kuy déglu nit, te nga doon koo xamante ne que ku am ambition, vision boo xamante ne que di nekk ci kanam, ndax ñun ñëpp vision boobu la ñu soxla. Moo di lan la? L'avenir dans 5 ans, ñun ñii di Sénégalais yi, lan la ñu bëgg suñu biir réew bi? Ndax talatuñu léegi jël ay gaal di dem Espagne, bëggatuñu jël gaal di dem Dubaï, dañoo bëgg a des fii nii ci biir Sénégal gii. Sénégal lañ bëgg a des. Donc monsieur le maire, Malika lu ñuy xaar ci yow, nga tegal leen loo xamante ne que ñoom ñii di waa Malika dinañu gën a am confiance boo xamante ne que jarul sax ñuy taxaw ci bayaal di def meeting. Déedéet, fu ñu tourné ñëpp ne ah, ñii de plan bu ñu teg pour liggéeyal Malika, franchement doon na loo xamante ne que lu jëla wóoru la, ku ko gis di nga am confiance si ñoom. Di door a nag commencé nag di def na plan d'action, te am naa ci confiance te wóolu naa la, ndax nit ci comportement ngay njëkk a xool, mais doo xool nit ci jëfinam, ndax jëfin ñaari façon la. Am na jëfin faiseur de monnaie, am na jëfin boo xamante ne que damay def pour sama intérêt. Mais comportement mënul changer ci nit, te comportement bi ñu fi wane doon na comportement.